Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyid al abd sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi al athar wa sahabatihi al akhyar. Wa radiyallahu an al khatmi al katmi Abil Abbas sayyidi Ahmad at-Tijani wa an warisi sirrihima Abi Ishaqa alami al-a'lami wa shaykhi mashayikh al-islam sayyidi wa mawlaaya Alhaji Ibrahima Niass. Ya himmata Barham uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa ba'd, mbokki Mbiteyeen Waalo yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di am sharaf lool ci xiw wu rëy wii nga xam ne sunu mbokk Seydi Omar Ibnu Mawlaay Cheikh Alhaaji Ousmane moo ñu ci boole. Bëgg mu gën a baax rek la, waaye sunu mbokk al allaama al ustaaz Cheikh Aboubacar Muaz, wax dëgg Yàlla, lim fi wàccee xam ngeen ne ajoohu taaliq, ajoohu taalil, ajoohu talxiis. Kanaa kon ñun li ñuy def rek mooy def tadaxul aw tabarruk rek lay doo, waaye du tudd benn ca tur yooya. Cheikh Aboubacar, ñoo ngi lay ndokkeel. Mboolem ko nuyu bi ngay tàmbali, maa ngi sof sama nuyoo bi ci sa nuyoo bi, la ko dalee ci xalifatu saaxibil fayda Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati ataala allahu baqaahu. Ñu ngi nii, ñoo ngi nii toog Mbiteyeen, waaye jàkkaarloog Taïba Niassène gi nga xam ne Mawlana Cheikh Alhaaji Ousmane Fati mii ñuy waxtaane, waxam yi ma liir yëpp, bi ma ci gën a neex man nga xam ne dama koy répété di ko répété waat, mooy fi mu ne, dégg nga, fi mu taggee Mawlana Cheikh Ibrahim ci juddum ci Taïba Niassène bay teeral, dégg nga, na iidu cheikhi xayru iid, na iidu cheikhi xayru iid, feetug suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo gën ci feet. Aha kay, ndax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lii xew yëpp moom la. Baay dafa baax. Cheikh Ibrahima Niass dafa baax. Njaboot ak Mawlaaya Cheikh Alhaaji Ousmane gii toog, ñoom ñëpp xam nañ ne chauffeur xawma oto bi daw ak vitesse yi lum bari bari, jërut nga di ko yéem, yéemal chauffeur bi kay conduire. Te chauffeur bi mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Seydi Hadji Omar, dégg naa ci Cheikh Aboubacar oustaz mu ne dati juddu Mawlana Alhaaji Ousmane Fati Niass 1924 la. Ah, Oustaz Aboubacar ne 1924 la, muy 1924. Foofu nag dafa am ay jàngat yu ma fa am man. 1924, 1924, taawi Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim muy yaa Fatimatu Zahra ci la judd. Yaa Fatimatu Zahra ci la judd. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yëngatu Cheikh Ibrahim yëpp pour am ngërmandem la, moo ko wax: matlabi ridal munhaminna xiinama niltu ridaahu hawat kaffi jamii alladi rumtu. Man sama càkkutéef yëpp mooy ngërmandel yonentu Yàlla Muhammad, su ma ko amee mboolem lu ma doon ut am naa ko. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy juddu booba yaayam mi ngi am 24 ans, 24 years moom la yaayam am. Parce que bi Bi yaayam di génne àddina 30 at la am. Bàyyi moo ñu ko nettali radiyallahu anhu, te booba yonentu baa ngi am 6 ans, 6 years. Bàyyi ne ama sittin min umrihi maatatil Ummu faridan baadin bi xeyri misaali. Kon 24 dafa bëri ay mbóot yu ci tënku. Kon lépp luñ taggeeti Mawlaaya Cheikh Ousmane dafa bëri xam-xam. Aha kañ, dafa am, dafa wóor, maanaam borom kóolute la. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass óolu ko radiyallahu anhu ba jàllale ko ca biir njaboot ga ci gannaaw. Yombut de. Bàyyi wax na rakkam Mawlana Cheikh Iliman Niass ne ko: Iliman, man de jamono yii ma toll. Mu ne ko ah. Mu ne ko mbokk mu baax ak taalibe bu dëgg rek moo mën a dimbali, te Yàlla dajale na ci yow loolu. Kon kóolute googu Mawlana Cheikh Ibrahim wax ci maam Iliman, dëgg-dëgg da ngay gis ne Mawlana Cheikh Ousmane Fati jikkoom yëpp loolu la, alhamdulillah. Waaye doomi Mawlana Cheikh Alhaaji Aboubacar la, Ibnu Alhaaji Abdallah, doomi Mawlana Cheikh Alhaaji Abdallahi radiyallahu anhu. Xaaji Abdallahi mi nga xam ne njabootam gi mburu lañ, bopp boo ci dalee baax na, radiyallahu anhu, bopp boo ci dalee baax na. Ma ne 1924, Xaaji Omar, fàttalikol ne sa maam Mawlana Alxaaji Ma Abdou radiyallahu anhu ci la jógee woon Faas ci réewi Bambuk, fekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Koosi ne àdduna bi yëpp maa ngi leen di yëgal ne bazaga shamsu alayna wan jala zulma dalali wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layali. Kon Mawlana Cheikh Alxaaji Ousmane Fati Niass, léegi wax naa ci télé bi ne lim tarbiya ci ay nit ñi nga xam ne xamal na leen Yàlla ak ñooña ñañ xamal Yàlla, waxuma tànt bi, waaye xajuñ ci dëkk bii di Mbitiyee, xajuñ ci dëkk bii di Mbitiyee. Kon Cheikh Ibrahima óolu woon na yaram ba di ko yarloo, muy loo xam ne man mii ndaw ak mboolem kuy sama mbokki ndaw war ngaa taxaw ci loolu. Ku bàyyi óolu ba óolu la ci njabootam gi moom, ñu bàyyi xel loolu bu baax. Loolu ñëpp war nañ koo xam. Ku Cheikh Ibrahima wóolu, bàyyi kum óolu yombut. Kon Mawlana Alxaaji Ousmane al imam Omar, lu laa ko doon wax fuñ dajee, ma ne ko Yàlla may na la teraangaay imam nga, doomi imam nga, doomi imam nga, doomi imam nga, Yàlla may na la loolu. Maa ngi nuyu bu baax alxalifa Cheikh Ibrahim, dégg nga. Waaye daal li may wax mooy mboolem jikko yuñ taggee Alxaaji Ousmane, man bi ma ci dàqal mooy ku bëgg Cheikh Ibrahima Niass la, ku bëgg Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu taala anhu. Jamono Mawlana Alxaaji Abdallah, fu Tayba Ñaseen jotee da nga gis ne Mawlana Alxaaji Ousmane nee ne roseet xëlimbaan di ndokkeel Baay radiyallahu anhu ci juddu gii mu juddu ci Tayba Ñaseen, wane ne lamp bii niital jamono ba du suux, lamp boobu moo juddoo fii ci Tayba Ñaseen. Kon Mawlana Alxaaji Ousmane xoolut rek ne baay baayam la, waaye dafa jaay doom gi jëndee ko ak taaliba yaa di liggéeyal Cheikh Ibrahim, wekk ko lool. Sëriñ bi Cheikh Bakar léegi wax na bi jiitee ba sëlmal gis bàyyi si sàppe si, Cheikh Bakar foofu rek la yem. Waaye mag mi ma ko nettali nee na bi mu gisee bàyyi sàppe si dafa ne inna lillah, daf ne inna lillah rek daal di puus toxalu. Nga yëgee ci loolu lan mooy kii dafa wekk Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim dafa marhaba. Mu ngoog, dégg nga ko, mu ne bim ne inna lillahi, mel ni tiit, mel ni ku tiit. Bàyyi daf ko dalal ne ko Ousmane, yow imaam yi ñëpp nga. Moo tax Mawlana Cheikh al imam Alxaaji Ousmane Niass dëgg-dëgg imaam yi ñëpp la nekk, imaamam maandum, bëri xam-xamam, mën a jàngaleem, tabeem, mën a muñam, ñeme njabootam, dégg nga yëpp. Man bi ma ci gën a neex mooy dafa bëgg Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, ndax bàyyi moo waxoon naar bi ne ko mahabbati wa ismullahi al azam la xayra, bëgg ma mooy turu Yàlla wu mag wi. Te loolu amul benn werante ne bëgg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fa la nit ñi di werante. Doomam ji di Xaaja Omar nga xam ne ci moom lay tëjee. Man daanaka lu ma xam ci sëriñ bi rek Ci moom laa koy xamee lu dul doxkat laa. Léegoo léeg ma dajeeg ay mag, dégg nga, bu ñu waxtaanee ak man rek dañ may wax ne ma Alxaaji Ousmane Fati mooy sama sëriñ, moo ma tarbiya. Gis naa benn jigéen ci Gàmbi, mag la, mag la, doomam kilifa gu mag la fii ci Sénégal, jiite poste bu mag. Bi ñu waxtaanee rek daf ne ma kër Alxaaji Ousmane laa yaroo man. Dégg nga, tey si bëccëg rek gis naa fi suma benn mbokk, maa ngi ko xamee ca Gàmbi. Bi ma gisee daf ne ma kër Alaaji Ousmane laa yaroo. Dégg nga, sa bàjjan maam Aïcha moo ma amee woon. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Alxaaji Ousmane radiyallahu anhu ku ñeme njaboot la woon. Ma ne loolu yëpp man li ma ci gënal mooy bëgg gi mu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. Wax yi mu wax ci Baay bëri na, dégg ngeen borom discours bi, waxtaan na gàmmu gi yëpp. Dégg nga, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, kontaan naa lool. Ñii rek lañ bëgg ndaw yi di mel. Waaye Oustaz Aboubacar, li mu wax ci li Mawlana Cheikh Ousmane bind ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, loolu rek doyoon na. Waaye bi muy ndokkel Mawlana Alxaaji Abdallahi, ndax Mawlana Alxaaji Abdallahi taawi baay di xalifaam, terewut baayam daf ko daan wan ne nekk taalibe mooy jëriñ kum mën a do. Ndax wax na ko ci benn leetar ne ko lii fi ne kenn moomut ko lu dul ku góorgóorlu, moo xam jàmbur la, dégg nga, moo xam mbokk la, moo xam doom la ak koo mën a doon. Dégg nga, Mawlana Alxaaji Abdullahi nekk ci loolu. Dégg nga, Mawlana Alxaaji Ousmane di ndokkeel bàyyi ci bisi alxames ji ne fii yawmi xamisin baada asrin tala'la'a bawaariqu nasrin mudhiran nayla buxyati. Déggal rek, mudhiran nayla buxyati. Dégg nga, ci bisi alxames gannaaw tàkkusaan, dégg nga, la fenk fenkel goo xam ne leer guy bux buxi la, leer guy bux buxi. Dégg nga, leer googu la ko Mawlana Cheikh Ahmad Sukayrij ba ko fa bàyyi fekkee radiyallahu anhu ca Maroc la ko taggee woon Mawlana Cheikh Ibrahim ne ko wa sadru minka bi nuuril xaqi munsharihun hatta bada sirruhu ala muhayyaak. Yow Ibrahima Niass day, sa xol bi dafa fees ak leer dal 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 ba xam naa ne mooy ball ci sa xar kanam bi ba ku la gis rek bëgg la. Mawlana Cheikh Ousmane, dégg nga, ne mel xati ndimbal mi nga xam ne mooy feeñal jot ak càkkutéef yi. Moo tax Xaaji ma Abdou Samam bi mu ko taggee ba pare dafa ne suma way wi maa ngi ko tuddee, dégg nga ko, Naylul Amaani. Dégg nga, moo feeñal lan bi ayaati xaqin ci kawtéef yi Yàlla ak ay kéemaanam. Mawlana Cheikh Ousmane doxam ak liggéeyam yëpp moo doon pour nit ñi xam ne Baay mooy yëf yi, Cheikh Ibrahima Niass mooy yëf yi. Njàngaleem boo duggee ci séeréer yi, mboolem kum ci téye ba bala da nga xam ne Baay mooy yëf yi, te fi muy labal gaa ñi mooy bëgg Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Man dajee naag ay ñoñam te waxtaan naa ak ñoom ñoo xam ne ñii ay pël lañ, ñii ay séeréer lañ, ñii yeneen i làkk lañ. Dégg nga, radiyallahu anhu wa arda. Mu ne Baay mooy ki nga xam ne moo feeñal kéemtaani Yàlla yi. Moo tax bi mu taggee Seydi Ahmad Tidiane ne min karamaati cheikhina, man bu ma ko doon tontu dama ko ne ko anta yow. Dégg nga ko, bokk na ci karaamay Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, yow Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Mu ne wal kamaalu ahaatahu, Baay moo peeg mat gi. Aha kañ, mooy Cheikhul Islam. Aha kañ, mooy cheikhu kaamil, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu mooy cheikhu kaamil. Dégg nga, mu ne falam yaxaf min ahli nahi wal basirati. Teg si ne bi Tayba Ñaseena mawlidul qutbi sayyidi. Ca Tayba Ñaseen la amee juddub qutbu bi, sama sang bi Seydi Ousmane. Koo koy kan? Mu ne abil kawni zil anwaari xayri xalifati. Kooku kan la? Mu ne koo koy bàyyi kawnu bi. Koo koy bàyyi kawnu bi mooy ki nga xam ne buñ ne bàyyi ñëpp fàtt seen bàyyi radiyallahu anhu. Mooy ki nga xam ne keroog bi maam màlle na bàyyi ci Koosi, indu wuñ lu dut waa Koosi yëpp naan bàyyi. Maam Aïchatu jànq ne ko Ibrahima, man de damaa dégg ñëpp naan la bàyyi, ndax mën naa koo wax? Mu ne ko sama ndey oba wax ko de, ndax lu am ruuxu rek maay bàyyam, maay abul arwaax radiyallahu anhu. Comme nag Serigne Ousmane mu ne bàyyi mooy abil kawni zil anwaari, mooy borom leer yi, xayri xalifati, mooy xalifa bi gën. Ndax duut ne maam Alxaaji Abdallahi dafa génne àddina, xalif xilaafa gi di dox ba egg si Baay mu nekk xalifa. Déedéet, déedéet. Baay radiyallahu anhu, maam Alaaji sax xam na ne Baay xalifa la te boobu maam Alaaji jógewut fi. Ndax naar boobu dëkk Mauritanie ñëw na fi. Boo demee ca Majlis Zaraya, Baay mi ngi koy nettali ca jeexlu ba Majlis Zaraya. Baay mu ne Abdoulaye Wul Aaj dafa ne sama baay, Baay mu ne jamono boobu xale laa, Baay ko wax. Mu ne booba xaw ma sax ndax jël naa wirde Tijaan wala déet. Mu ne Abdoulaye Wul Aaj ne sama baay ne ko waxal ma sa doom ji Ibrahima ne ma ne ko mu garanti ma ma dee ci tarixa Tijaan. Baay mu ne ma ne ko garanti naa la. Mu ne ko waaye am na soxla su ma dese yow laa koy wax. Mu ne ko lan la? Mu ne ko boo ma garanti ma dee ci tariqa Tijaani, bépp bàkkaar bi xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def, man Abdoulaye Wul Haaj man maa ko yee. Dégg nga, Baay ne ko garanti naa la. Te Baay mu ne booba xamul sax ndax jël na wirde Tijaan. Kon Mawlana Cheikh Alhaaji Ousmane Fati Niass bu ne Baay mooy abil kawni dil anwaari xayri xalifati, loolu mooy li am. Waaye nag déglul bu baax, Cheikh Alhaaji Ousmane, gaa yi wax nañ ne ku xam Yàlla la, ku am maarifatu billahi la. Déglu ko, mu ne wa hazaaka Ibrahim, wa hazaaka, wa haa, yëgal ne zaaka Ibrahim, kii mooy Ibrahim, waaye zahiru ismihi. Mu ne turam wi feeñ la, turam wi feeñ ànd ak yi martaba yu dul jeex. Ndax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nettali na am na benn waay feebar bay bëgg a dee, bopp bi métti, bopp xaraan yooyu, mu ñëw néeg Baay radiyallahu anhu di fàtte fàtte. Baay ne ko tuddal sama tur wi nga wér, tuddal sama tur wi nga wér. Mu naan Baay, Baay, Baay ne ko da ngay dee de, man tudduma Baay de, rab da ngay dee de, tudduma Baay de. Mu ne Ibrahim ne cocc. Dégg nga ko, kooku Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Seydi Alhaaji Ousmane ne hazaaka Ibrahimu, waaye zahiru ismihi wa maanaahu Abdullahi xaqan. Mu ne maanaahi tur wi mooy Abdullahi dëgg-dëgg bi kunyati ci dàkkental gi. Kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga, moom Seydi Alhaaji Ousmane noonu lay taggee Mawlana Cheikh al Islam ci ay abiyaat yu dul jeex. Dégg nga, boobu nag mi ngi ko jeexalee wal ali wala beneen kii la li ma doon wax léegi, wal ali wa sahbi turran iidu cheikhi xayru iidi, boobu ci Taïba Niassène la. Haaji Omar, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax, di la wax ne yaa ngi ci li la war, yaa ngi ci li nga xam ne loolu la la sa baay bàyyee woon. Dégg nga, waaye di ci déggoog say mag di say kilifa, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax. Xam naa jombul li may bëgg a wax ñu bari xam nañ ko, waaye ku way juram gërëm la lool, ndax dal naa ci leetar boo xam ne baayam bind na ko ko, fekk moo ngi ci ay tukki, moom Seydi Omar, mu ñaanal ko Yàlla lool. Waaye man li ma gën a neex ci leetar bi mooy bim ko nuyoo nuyoo yoo xam ne déggul lim koy wax. Te man façon yooyu dama daan ko yër ci leetar yi, bàyyi mu koy wax ak Xaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu, dégg nga, wala mu koy wax ak Mawlana Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu anhu, wala mu koy wax ak Xaaji Omar. Bu ñuy waxtaan ci maam Ousmane, maam Seydi Alxaaji Ousmane, bu ñuy fàtte wax ndaw yi de, maam Alxaaji Ousmane xariti mag ñi waroon bàyyi yëpp la, seen xarit la ñoom ñëpp, ñoom ñëpp seen xarit la, radiyallahu taala anhu. Moom ci boppam bim nuyoo doomam ba pare, ndeysaan, alwaladu najib la ko ooyee Omar mii, Xaaja Omar mii al imam. Bàyyam ne alwaladu najib, doom ju baax ci, as-sindiid al arib, sang bi, dégg nga, sang bi ci gàttal, ndeysaan, fatal fityaani abidurrahman. Lii baayam moo ko baay Alxaaji Ousmane Fati moo ko nekk di wax Omar mii, dégg nga. Kon Omar ba pare tegal ko ci ne shifaul kabadil majruh, saafara si xol buñ jam. Mooy lan? Koo xam ne fu mu taxaw kenn du ne baayam cam. Baay nee na ñetti dooma fi ne, doom joo xam ne lu mu fekk baayam tabax mu ne baaxut, mu ne kooku moom baaxut. Xam nga ñooñu ñooy ñanam? Mooy sun mbokk yi sol seen tuba yi doom yi, ñi sol seen tuba yi rakk ak seen tuba yi doom yi, lépp luñ fekk seen way jur yi defar ñu ne du wut noonu, mbir yi demee wut noonu. Dégg nga, ndax way jur yi li fi ne yëpp ñoo ko fi samp. Te la Baay waxoon: hadamtu alladi qad assasuuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu binaa'i. Lépp lu ma fekkoon gaa yi samp ko fi, nërmel naa ko, te danaa samp te kenn du daane. Te samp na ba léegi kenn mënta daane, donte pexe mooy ñu ngi koy def. Radiyallahu anhu, kenn du daane te kenn du masa daane moom, radiyallahu anhu.
Cheikh Alhaaji Ousmane ooxee doomam ba xolam sedd, ndeysaan, ne ko Seyid Omar Ousmane xamaahu mawlaahu wa saanahu. Omar Ousmane, yal na Yàlla xaar ko te ñoŋal ko. Dégg nga, dama lay won rek ne bu taxawalee lii aussi mbokk yi ñu toog, làmmiñ yëpp war nañoo wax ne laa xarwa lii yéemewut. Su oote woon làmb mooy yéeme, dégg nga, wala mu oote ndaga moo doon yéeme, dégg nga, wala mu nekk koo xam ne dafay nekk di damu xaatari jàmbur yi rek, dégg nga, di def ci nit ñi lu du noonu, loolu moo doon yéeme. Waaye Seydi Omar lii mu def nii yéemewut. Ba pare teral gan ñi lool fi mu ne faaleen yeeg jaañeen yeeg ñoom classe ak Ousmane ñaan gële lekk nañ ba mënuñoo wax. Man nag ki ma boole loon muy Seydi Souleymane Thiam ak doomam ji Moustapha, yaakaar naa ne fi mu toll nii maa ngi wax sax waaye maa ngi bëgg a gàll. Xam naa ne bu ma daloon kër ga sax nañ ma topp tooyee fële, mën naa am du mën a am. Maa ngi leen di gërëm su ma dalal gan ñi ñëw, maa ngi leen di gërëm bu baax. Yaa ngi dégg mu ne daf ne Omar ne ko maa ngi lay wax ne inni bi salaama, man maa ngi ci jàmm. Dégg nga, maa ngi lay wax ne inni la fi salaamatin wa aafiyatin mashtakaytu shay'an. Maa ngi ci jàmm, jàmbatuma dara, alhamdulillah, jàmbatuma dara, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga li ma lay wax ne moom rek laay indi ci wax ji ndax mooma ci gën a neex. Ne ko allahumma inni, allahumma illa anni daimu du'aai lakum mimma narju min Allahi al ijaba. Maa ngi lay xamal ne nag lu dut ne man ku saxoo ñaanal laa la ci ñaan goo xam ne maa ngi yaakaar ci Yàlla ne Yàlla dana ko nangu. Dégg nga, ne ko wa nasalu subhanahu wa taala an yaj'alaka min farasani liraati zil balaghati. Moo tax mu mën a wax ak jaam Yàlla yi. Seydi Omar bu taxee wax la ci bàyyi nga kontaan, bu la tàggalee yonent Yàlla Muhammad te mi ngi ci kanam, mi ngi ci suñ kanam léegi dañ ko dégg incha Allahu taala. Dégg nga, ñu kontaan. Way juróom moo ko ko ñaanal te way juróom wu gërëm doom, dégg nga ko, du ko ñaanal. Li ma ciy teg, ñun mbokki ndaw yëpp nañ ko déglu. Waxuma ko ngir Omar mu kontaan wala daf ci am yoo xam ne ay jàngale la yu ñu mën a jëriñ ñun ndaw. Daf ko ne fa alam anna al barawata al ula, xamal na leetar bi ma la njëkkoon a yónnee, laysa illa xirsan bi an takuna mujtahidan, nekkut lu dut ne dama xir lool pour rek nga góorgóorlu, pour rek nga góorgóorlu yow Omar, fi sigari, ci ak ndaw. Mu ne ko li anna ayyaama siba najmun afal. Naa boo demee ca borom Laamiyatu Ibnul Wardi moo wax wax ji. Dégg nga, fa inna ayyaama siba najmun afal. Dégg nga, na nga xam ne jamonoy ndaw biddiw buy suux la. Kono Omar profité wal te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ci loolu lu bare bare bare. Mu ne ko wakun daiman taktub kulla ma ahammak. Ndaw yi dégg leen baax. Mu ne ko maa ngi lay wax ne lu la itteel na nga ko bind, bu ko bàyyi sa xel mi. Na nga ko bind, bu ko bàyyi sa xel mi mukk. Ko kaana shaa'iru yaqul al ilmu saydun wal kitaabatu qayduhu. Maa ngi lay wax ne waykat bi dafa ne xam-xam rëbb la bu nekk ci biir àll bi, maanaam lu ñuy rëbb lu nekk ci biir àll bi la. Bind mooy li koy tënk mu taxaw benn place, saa soo ko soxlaa jël ko. Mu ne ko boroom xam-xam ñoom ñoo wax loolu, waykat yi ñoom ñoo wax loolu. Kon lii danga ci xamee ne Seydi Omar, dégg nga, dafa góorgóorlu ci kanam baayam, xaarut ba baayam rek dem muy door di def yi nga xam ne moom lay def. Kon Mawlana Cheikh Alhaaji Ousmane ibnu Mawlana Cheikh Alhaaji Aboubacar ibnu Mawlana Alhaaji Abdullahi aljadda mi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom Alhaaji Abdullahi mi nga xam ne njabootam ñoom ñoo fi ne, bàyyi waxoon na ci xaqam ne ko antum dalilul wara fi nahji malikihim. Dégg nga, idan fa juudu lana bil wasli lil alami ya saami'i in turid nayla al muna abadan fatba awamirahu wal ghayru la tarim. Dégg nga, mu ne Alxaaji Abdallah yow yaay tegtalu mbindee fi, dégg nga, ci seen yoon wi nga xam ne fi lañ aw mooy nahju imaamu Malik. Ne ko kon may ñu ñu egg ca kaw, may ñu ñu egg ca kaw. Kon nag ñun, dégg nga ko, barkelu rek lañ doon def, waaye ñuy wax rek ne Seydi Alxaaji Omar, dégg nga, Mawlana Cheikh Alxaaji Ousmane Fati bokk na ci ñi nga xam ne war nañ di leen tantal ay tant, di waxtaanee seeni taarix, di waxtaanee niñ bëggee woon Cheikh Ibrahim, di waxtaanee niñ defee woon Baye Imam. Est-ce que xam nga ne Mawlana Cheikh Alhaaji Ousmane radiyallahu taala anhu, bu ko neexoon taxaw oote lu mën a doon ne moom laa, te bu boobaa kenn du ko weddi ndax borom xam-xam la. Déglu ngeen tafsir alquranam moom Cheikh Ibrahim, ceew ceew yi muy génnee radiyallahu taala anhu, dégg nga njàngaleem ca dars ba, dégg nga ko, et cetera et cetera. Kon lu mu mën a oote, ndax ku mën a oote loo mën a oote te la ngay oote tegoo ko ci xam-xam, ay caaxaan la. Waykat bi nee na: law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafun la kaana xayru ibadillahi iblisa. Su fekkoon ne xam-xam bu àndut ak ragal Yàlla teraanga la, kii ëpp teraanga ci mbindeefi Yàlla yi mooy Iblis, ndax kenn gënu ko woon a xam. Gis nga film bi mu séq ak boromam subhanahu wa taala. Kon Mawlana Alhaaji Ousmane mérité na gépp palt, mérité na bépp jikko, mérité na gépp ak yëkkati ko, mérité na lépp luñ ko ajal, waaye mu tànn nekk taalibe Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, tànn bëgg Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, tànn di xidmal baay, tànn di jox baay, ba keroog ñu naan ko kaay nga fekk sa baay, sa sëriñ Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima. Kon ndaw yi, maa ngi lay wax ne ñun am nañ royukaay. Baay nee na: walakum fi rasulillahi uswatun hasana wa fi cheikhina Tijaani uswatun hasana wa fi kaatibihi uswatun hasana. Am nañ ci yonent bi roy, waaye Yàlla ko wax ci Alquran, bàyyi na ak Seydi Ahmad Tijaani bi ak ki bind lii di te mooy moom. Ku roy ci kudut Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim wala ku roy ci bàyyi bañ mën a roy ci moom, kenn du la mën a tere dugg ci àll bi, foog da nga réer. Yal na Yàlla musal ñu ci réer. Wa bi hada al qadri yakfi lil mutabarriki tabarrukan. Wassalaamu aleykum wa rahmatu rabbil alamin. Maa ngi nuyu nag suma xarit bu baax, Cheikh Baye Thiam, ngeen koo xam ci Baye Neema. Suma xarit la, suma soppe la, macha Allah. Dafa bokk ci suma uslub ci jotaay bu may miin di nuyu waate, ndax ñi ma jàkkaarloog ñu bëri mën naa tudd seeni tur. Dégg nga, ay mbokk, suma mbokk yi waa Taïba ña ngeen ñu ngi nuy fees del ci jotaay bi. Al allaama Cheikh Mouhamad Ñang, ñu ko gën koo xam ci Modou Sata, suñ mag ñu nii toog, macha Allah. Ala kullin, ñu ngi leen di nuyu ñun ñëpp. Seydi Omar di nuyu Seydi Khalifa Cheikh Ibrahim, di ko ñaanal Yàlla hen bi, yal na Yàlla, dégg nga, henul ko ko, taawul ko ko ba du ko sonnal. Li nga xam ne moom lañ taggee baayam Cheikh Mawlaay Alhaaji Ousmane Fati yëpp, dégg nga, yal na gën a yóbbu mission bi foo xam ne, dégg nga, way juróom Mawlaay Alhaaji Ousmane foofu la ko bëggee woon, ndax fi mu ko bëggee woon rek mooy fa bàyyi jëmoon, te bàyyi ne nag kenn mënut koo teree egg. Wa faq di la wax matlaba li ximaamu la ma jëm, xam naa ko te ñàkk ko mooy dee ci man. Alaaji Ibrahim, Seydi Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la wax ne lakum taqdiri wa ihtirami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.